Waay. Mais délégué.
Waaw.
L'incontournable délégué Amar.
Waaw, gis nga.
Mais délégué, yaa ngi biir Gambie.
Gambien yaa ngi ni, ñoom ñoo ñu gën a bëgg Wally fop.
Ndeysaan.
Ak ñoo bëgg Wally te sincère.
Ndeysaan.
Yow Wally moom daal, ñoom daal. Gis nga gars yi sànq bi ñu gars yi arrêté policiers yi. Ñu ne leen njabootu Wally, ñu ne eh. Dem leen, dem leen.
Ndeysaan.
Moom dong ko mën a am nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yeneen artistes yi.
Mais convoi bi ngeen def dafa doy waar lool. Gis nañu Soxna Bator moo nekk ne ci Range Rover bi.
Sëriñ bi.
Seydina Alioune Seck, yow aussi tamit indi nga beneen Range Rover, ma ngi ci ginnaaw.
Ci kàttanu sëriñ bi.
Ah.
Ci kàttanu sëriñ bi.
Danga.
Nii ñu ko defee nii. Noonu lañ koy defee ba tournée yi jeex, incha Allah.
Ndeysaan. Yéen a ngi waajal tamit Mali.
Waaw, ba tournée.
Ah, mais attends,
Fan club lii lay jëriñ. Fan club lii lay jëriñ.
Ah.
Bu sa waykat wootee, da ngay jël njaboot gi yëpp, xar yeet, nag yeet, bëy yeet, saag yeet, caleçon yeet, marakis yeet, lépp dugal ci oto yi yóbbu. Ànd ak monsieur le ministre fan club Mamito.
Mais en tout cas am ngeen doole de, am ngeen doole ah.
Mais nii la.
Maa ngi ci ginnaaw.
Fan club daa am doole nag.
Te dégg naa démb amoon na convoi bu doy waar bu demoon.
Xam nga Fan club ma wax la benn affaire.
Tey jii aussi tamit ah.
Fan club daa gën a diis, daa gën a diis ay porte, ay kii, ay nuñ koy waxatee, affaire yi nu mu tudd sax.
Ay gouvernement.
Non, pas gouvernement. Ay staff, ay staff, ay fans club bu gën a ëpp doole. Parce que fans club yéene la ñuy demee. At bëgg at xol.
Yow fooy waxee? Yow Fooy waxee?
Junj doy na borom xel.
Fooy waxee? Fooy waxee? Li ngeen di wax, toj leen yax ji. Li ngeen bëgg a wax, dama kaa bëgg a dégg, toj leen yax bi.
Fans club, maanaam fans club day demee at xol bu rafet, at bëgg te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Moo tax bu waykatam xewle, day jël njaboot geet, caleçon yeet, seen silab yeet, lépp lay jël dugal ci otoom dem.
Ndeysaan.
Bokkut ak nag porte nu ñu koy waxatee.
Staff.
Déedéet, déedéet, bokkut ak staff.
Staff.
Parce que staff li nga koy si staff daa rëy de. Ñii way te déggoo am na staff. Ni ñu koy waxatee, ñi nga xam ne ay xaritu Wally lañ, staff la. Ñi nga xam ne ci ni ñu koy waxee réalisateurs yi, staff la. Staff dafa yaatu. Waaw, staff dafa yaatu de.
En tout cas yéen daal kon fans club bi daal ngeen
Fans club Mamito Wally Family ànd ak son excellence président Omaro. Fans club bi nag ñoo doxalee nii dugg Gambie.
Bañ ñu dara.
Bañ ñu dara.
Waaw, dañuy gëm rek dóor.
Te ci kàttanu Yàlla ak sëriñ bi.
Incha Allah.
Ba tournée yi jeex.
Ba tournée jeex tàkk. Waaw, fii ba 31 décembre ñuy dellu Sénégal ci esplanade ba, nii lay demee.
Waaw, 31 Esplanade.
Waaw, fu ñu dem génnee oto yi rangaloo.
Te loolu Capitaine ferry bi moo ñuy xaar de.
ci bomb dóor mu daal.
Nee na du départ te ga fans club accès bi. Xam nga loolu yow fii ana gisoo fi kenn, ñun dong ngay gis instant bi. Après ñu Càmbar càmbar yi.
De wér na.
Ana sama ticket yow?
Ah.
Ah, yow da ngay dagg ticket.
Convoi bi doy na waar. Kaay Mbour. Ah, kokoy Soxna Bator, vous l'avez vu. Mais yombaloo bés bi de.
Mais ñëw liggéey si rek.
Ndeysaan.
Wax amul ci loolu. Ñëw liggéey si, na ngeen def. Bàyyi leen ci jàmm.
Mais xoolal, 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 xoolal Gambien yi niñ la bëggee, Soxna Bator.
Barki Yàlla, maa leen raw.
Ndeysaan.
Maa leen fuuf.
Mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Waaye bien l'arrivée des Faramareen fii ci biir Gambie. Vous la voyez bien. Doon un moment aussi historique aussi. Waaw. Ñoo ànd, ñoo ànd. Oto yi yëpp la quoi, convoi bi ñu ngay gis yow. Mais Soxna Bator.
Waa mais.
Mais looy préparé biir Gambie? Xanaa da nga ko nar a toj.
Ñëw liggéey si rek. Liggéey si rek tey moom. Bii moom bisu liggéey la, liggéey, liggéey kese kese kese, liggéey ñibbiwaat Dakar.
Ndeysaan.
Loolu kese.
Mais gars yi, Sénégal yi nee na yaa tey dëkk bi de, indi sa Range Rover na ci mut toog ca kaw.
Waa liggéey rek moo am solo. Waa nañu liggéey rek, Yàlla baax, liggéey rek moo am solo.
Ku la nar a dab.
Lu waaye def te liggéeyoo, defoo dara.
Ah, leer na.
Nañu liggéey kese.
Ku la nar a dab dina cëppeelu de, dina wadd daanu, ay omam damm wala tànkam damm.
Bàyyi tooñ.
C'est
Bàyyi tooñ.
Ah.
Mu ngi noonu.
Mais lan nga naral Gambien yow aussi tamit, parce que yow bëri nga ay soppe, je dirais bien au Sénégal et à travers le monde entier.
Waaw, loolu laay wax, damay sant sama soppe yëpp, di leen gërëm bu baax a baax.
Dëgg la.
Surtout ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Gambie, ñi ma fekk nii tey Gambie.
Ndeysaan.
Ñoom amuma seen fay, parce que fu Gambie nekk ci àddina, bëgg nañ Soxna Bator, safoo nañ ko. Bañ nag ba dama ci am ay xarit yoo xam ne ñoom Wally mënul dëkk fii nga xam ne mooy Gambie te man mënuma ñëw.
Munoo ñëw.
Du ne dañ koy def pour ma ñëw.
Ndeysaan.
Ñoom amuma seen fay, yal na leen Yàlla fay.
Ndeysaan.
Di leen wax ni man maa leen raw lu bare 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 bare. Jàmm rek laa leen di ñaanal ak salaam.
Incha Allah.
Le 22, le 23, le 24 bii. Non, day wut ak yeneen yi.
Gëm naa ko de.
Dañuy liggéey.
Musoo wax loolu def.
Coow am na. Mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Voilà, yéen a ko gisandoo. Mais dégg naa yaay vice président bi de.
Ah.
Yaay, dégg naa yaay vice président.
Non, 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 Omaro.
Omaro, non, Omaro porte parole la.
Omaro la, mooy lépp de. Day nax rek.
Déet waay.
Naka voyage bi?
Baay, nice, ñoo ngi sant Yàlla. Mais mbaa sonnoo leen ci voyage bi aussi?
Nice, nice.
Mais Wally lan la nar nag? Seen naa leen.
Ah.
Wally lan la nar?
Ah, show rek comme d'habitude. Wally moom xam nga ne mbiram moom.
Waaw.
Ñëw neex.
Musu ko yombal de.
Waaw, bégal ay fans am, après ñibbiwaat ci jàmm, incha Allah.
Incha Allah rabi. Kon yéen a ngi pare pour dugg biir Gambie aussi tamit, soutenir ko, may ko doole quoi. aussi Comme d'habitude.
Bien sûr, comme d'habitude rek. Waaw, du mës a changer moom, incha Allah.
Ah, kon ci kanam.
Jaajëf, incha Allah.
Jaajëf. Waaye bien, c'est Seydina Alioune Seck. Coow am na nag. Waaw, mais porte-parole.
Mais ci loolu.
Monsieur le ministre waay. Non, monsieur le ministre benn la rek, ministre porte-parole la.
Fan sa club Wally Family.
Mais xam nga mooy ministre porte-parole du gouvernement. Non, mooy ministre porte-parole du gouvernement.
Fan sa club Wally Family. Mamito ñoo def lii nag, ñun fan sa club yi. Fan sa club Wally Family.
Yéen a ko gisandoo de. Non, mais jara.
Mais Dakar Live.
Fara Cekke.
Waaw, gis nga, man du ma fara cekke de. Fara cekke baa ngi ci ginnaawam, Omaro, monsieur le ministre.
Ak man Fara Cekke la.
Waaw, Louraas Fara Cekke, le grand réalisateur Fara Cekke.
Man Fara Cekke la.
Mais waaw, mais délégué, seen convoi bi rafet na de.
Mais amuñu lu dul Wally ñun.
Ndeysaan.
Bu xewlee at fu mu mën doon, sunu dooleet sunu lépp lañ ciy def.
Ndeysaan.
Ndax loolu rek lañ ko mën a fayee.
Ndeysaan.
Ah jaraaf, maa doon laajte pour nga dugg ci époque bi. Époque boobu noonu. Ah, époque am na action. Waaw, sa baaraam bi maas gudd na lool. Du ci dara. Ñu ngi
Kii xam nga kii demee Yàlla kii du na mu solal ma quoi.
Ma ngi nii, xam nga Wally bu wootee, site internet yi Sénégal yëpp ay ñëw. Kon yéen seen diggante Wally moom lu Yàlla boole la. Donte moo leen di jox image yi nga xam ne mooy jaay seen site, donte moo leen di jox li nga xam ne moo leen di tax ngeen mën a fay salaire yi, mais gis nañ yéene bi ngeen di àndeet moom. Comprendre nga? Xam nga lii yombul. Ah Loraas, depuis 2 heures du matin ñu ngi ci yoon bi. Ñu romb gars yi site internet yi seen oto yi ñoom it. Ah waaw, mais noonu la. Mais kii ngi nii waay, su ne boor Wally bu bees bi nu mu tudd ci Bambaale la nekkoon. Nu mu tuddati waay? Noo tuddati sax kii? Omaro, lu muy bañ nga dugal oto bi. Kon bu ma filmé, dégg nga kii li ko.